Man deuxième, maay ñaareelu Mouhamed.
Maay aawa. 30 ans la am, xale bu ndaw.
Waaw.
Ñi ci maa leen mag, kon xam nga xale ndaw la.
Da nga bëgg ñu Bàyyi la sa jëkkër.
Non, mën nañ mat, mais ñi ci des, xaw ma dañu lamba, xaw ma dañu amul ñu leen bëgg, xaw ma daal lu ñu gis ci Mouhamed.
Loolu dinaa ko laaj ci biti, parce que foofu noonu nga wax noonu dëgg la, parce que man j'ai constaté que ne jigéen ñi boo ne ay boo naa wóor rek, ñoom ñu ne la maa ngi nii.
Merci.
Affaire bi lan la? Dañoo lamb, dañoo xamatul fu ñuy jëm, dañoo xam nga, parce que tey jii nii lu ñu ragal si wujj am ay ah.
Lamba. Xam nga lu ñuy ragal ci wujj, comme maanaam yow yaa ngi siq ak sa
Dañ doon benn te moom carrément damay dégg ci ay waxam mu ne man aw ma ay, fu ma neex laay ayee. Gon kooku gon damay dégg sa loolu. Gon moom, déglu ma, gon moom am dafa nag damay expliquer, dañuy waxtaan. Dama déggoo li ma la damay dégg, déggoo li ma la dama ne la damay dégg ci ay waxam. Waa li aawo dama lay dégg, man dama ne la damay faral di dégg ci ay waxam ne moom dafa ne moom amul yi fu ko amul ay fu ko neex lay aye. Damay dégg ci ay waxam, dama la wax ne man damay faral di dégg ci ay waxam loolu ci sama jëkkër. Xam nga dama posé question, ma wax la loolu, man damay faral di dégg loolu ci moom. Loolu daal bokku wër.
Waaw, bokku wërsëg la rek ci kaw ku góor ki yem def daal li ko war devoiram, ndax kujje moom du dara, fi lañ ko fekk suñuy maamaati maam. Bokku wërsëg la, mënuñu ko bañ. Mais nag kër mu ngi defaroo ci borom kër, mu ngi yàqoo ci borom kër. Kenn ku ci nekk nga jox ko gëddëm, jox ko li mu moom. Yaakaar naa foofu moom problème war fa mën a am. Ñi ku nekk da ngay jàpp sa borom rek comme sa bopp, ndax yéen a bokk ku leen fi indi, kenn mënu fee jële sa morom. Gaa nag daluma, ñaanu ma ko Yàlla, foogee ma ko sama borom kër, mais am na fi du jeex.
Waaw, léegi yow kii ñu dendel nii moom wujjewul, mais nag bëggoon nañu xam xalaatam nan la gisee wujj ak moom mi nga xamante ne ni dafa dëkk ak ay nit ñu nga xamante ne nii dañuy wujje. Mu wax ñu exactement moom, parce que dana bëggul wujje te jëkkëram sax du ko utal wujje, te ñu bari noonu lañ leen naxe.
Zalika naxe na ma ko moom ba ma am si tuuti ndam, parce que gëm na lu ne jinaa ko te ñaan na ko Yàlla, ñaanal na ma ko bopp. Nee na ma carrément sama deuxième femme samay doom, sama troisième femme sama kër. Mu gëmloo ma loolu, ma wan ko ngor, man tamit jàppale ko si loolu mu gëm. Donte dafa uti amul sax, dinaa ko jàppale si deuxième femme am yooyu. Troisième femme am nag maa ngi koy ñaan, bu ma kamanul sax, ñaan naa samay doom màgg ëllëg defal ko.
Ñu takkal ko troisième femme.
Ñu takk muy li mu bëgg si troisième, li mu naan troisième femme am.
Troisième femme lan la?
Nee na kër la bëgg muy troisième femme am. Comme te deuxième femme am ay doomam la.
Waaw.
Troisième femme am mu doon kër.
Mais yow ku nar a bett nga yow.
Bu boobaa.
Waaw.
Ma gérer ko.
Ay liggéeyante ngi fi, yooyu yëpp a ngi fi. Gaa nag daluma, ñaanu ma ko Yàlla, foogee ma ko sama borom kër, mais am na fi du jeex.
Waaw, léegi yow kii ñu dendel nii.
Am na kër yu bari yi nga xamante ne wujju peccorgo yi mooy tax mu yàqu, parce que dangay gis ne wërsëg yi yemuñu. Kii jëkkëram mën na ma ëpp ay moyens, nga gis kii ni mu mel, nga xeeb ko si ni mu mel, nga soxoree ko si ni mu mel, or que Yàlla moo yemalewul wërsëg yi. Man de lii ma Yàlla may muy sama wërsëg, man dama siy sant Yàlla. Keneen tamit mu sant Yàlla si loolu. Mais am na wujj yoo xam ne tamit ñooy tax nga ragal, parce que dangay nekk si kër nga gis ñuy wujje, kenn yéenewul sa morom jàmm, bu ñuy awee fii ñuy aw fële. Man loolu bu ma ko gisee duma permettre ma naan sama jëkkër demal takki.
Yow, est-ce que am nga ay cumukaay?
Yàlla rek moo ma tiim. Wallaahi azim, musuma toog fen ba ne defal ma lii pour sama néegu sëy. Sama yaay ma di ko sant trop, di ko gërëm si côté boobu. Sama yaay musuma fàttaliku fu mu ne ma am saafara ngi sangul wala téere ngi ni takkal.
Loolu ñu koy wax bari na de.
Sama
Te fekk ñu ngi leen dugal bërëb di leen defaral ay affaire.
Sama bakkenu njaboot, sama yaay musul xalaat loolu. Sama rak, am naa sama rak buy sëy Thiès.
Yow, est-ce que yow wujje du la bett? Yow mii pare woo, ah, jóguloo sa bopp.
Non, man wujju duma bett.
Voilà, léegi ñu dellu si alors ñaareel la xaritu jëkkëram. Benn jafe-jafe si jàmm ngeen nekk, waaye nag nee nañu ne ku la wax ne bëgg na wujj rek daf lay nax, waxu la li ci am. Léeg-léeg ñu nekk ci biir am yu sew yoo xamante ne nii Ah, dañu koy kii, dañu koy def, day am, day xew.
Loolu pour man, Ousmane, mënu la ñàkk, parce que mbir affaire jigéen la daal. Waaye pour man, suñu kër bi, ni ma ko gisee ni ñun ñëpp benn lañ. Mënoo xam kii doomu kii la, mënoo xam kii doomu këlee la, parce que loolu suñu jëkkër moo ñu ko wan. Xam nga li ma, loolu suñu jëkkër moo ñu ko wan. Kër gi mënoo ñëw ne kii doomu kii la.
Waaw, loolu moom dégg naa ko. Il paraît que dañu jaxase doom yi.
Dañ jaxase doom yi.
Ba doo xamee kii mooy doomu kii, kële mooy doomu kële.
Loolu sama jëkkër moo ñu gis nga, boo gisee ay kër, ay wujju ñuy am problème, loolu ci jëkkër ji la. Waaye ñun suñu jëkkër doon na koo xamante ne daf ñu teg ci yoon, wanul ne kii wujju la, wanul ne ñun ñëpp.
Ak ñu dëkk ci kër gi yëpp, ban moo gën a neex? Nga xamante ne day aye, par exemple, ndeysaan, mu aye Cambérène ak soxna yëpp nekk ci kër gi, chaque jour ñu defante, toogal, bàyyil, andil, jox ma, jox ma, ak bu demee 2 jours mu ñëw, ak bi ñu nekk ñu ñëpp groupe ci kër bi, ban moo dàq?
Ñu ne li gën a neex mooy ñépp toog ci biir kër gi ñuy defante. Nee na sëy bi dàq ci wujj mooy ñëpp daje ci biir ñuy defante. Man nag loolu laa gis, xam ne man ak benn côté bi ma am rek ci sama côté borom kër.
Xajoo ci defante yooyu.
Xajuma ci defante boobu.
Yow gis nga fi defante boo xamante ne nii bés bëggoon nga yenu say loxo daw génn kër gi, ndax bés toog na nga gis fi loo xamante ne ni yow jar na nga yanu say loxo daw génn kër gi ci defante, ku dàq sañse ka ne kii foo dem lebi ji pour bégal jëkkëram, koo xamante day dem uti ji ginaar pour mënu ko, mais mu yéeg si, ah, loolu yow gis nga ko.
Dama koy gis.
Waaw.
Te xam nga man bëgguma loolu, bëgguma defante boobu. Damay bëgg ñëpp di bokk yem. Te comme te man gis naa loolu rek, moo tax sama côté rek bëgguma ku ma siy utal. Ndax rapidement manuma gis kuy defante ak moroomam.
Waaw.
Bëgguma ko.
Waaw.
Su ma sañoon ñëpp ñi mu indi ñëpp dañuy bokk yem.
Waaw, léegi.
Comme moom ni mu leen yemaalee ñoom ñëpp.
Waaw, jërëjëf.
Yaa ngi may dégg.
Léegi, waaw, léegi aawa xaritu, aawa buuru këram. Yow dama bëggoon a xam sa borom kër, bés bi mu lay njëkk a wax ne la utal naa la rakk, fàttalikul jamono boobu noonu nga daan nekk yow rek si donkaasi gi, nga xëy bés mu ñëw ne la utal naa la rakk, bés boobu mën nga ñu ko fàttali?
Waaw, neex na, neexul, parce que tax ma ne neex na, dama ko daan musa soo sama àddina ba ma daan, avant may takk, dama daan ñaan Yàlla, Yàlla bu ma nekk aawa, Yàlla naa nekk ñaareel. Lu ma neexoon la, man bokkante jëkkër ni lu ma neexoon la, lu ma mos a bëgg, mosuma woon a bëgganteeg sax ku amul jabar.
Dégg naa jigéen ñu óoluwul seen bopp yi nag ñooy.
Waaw, mën na nekk.
Parce que parce que bu fekkee óolu nga sa bopp, doo nangu mukk di bokkante, mais boo óoluwulee sa bopp, bu waa ji demee, bu laa ñëwaat nga respirer, nga noyyi, defaruwaat ba jekk, daal di ñëw.
man moom
Lu rang bi gën a sori ngay gën a kontaan. Yow si jigéen, si jéeg jooju nga bokk.
Waaw, gaa wóolu naa sama bopp.
Waaw, parce que jigéen nu muy nangoo jëkkëram di am yeneen soxna, loolu dafay indi foofu rek.
Waaw, parce que wóolu sa bopp weesuwul naan Yàlla na ma Yàlla def ñaareel.
Daan nga wax loolu?
Waaw, te ñaareel laa woon ba ma fiy dugg.
Ah, yow dangaa jóge si buum?
Non, non.
Waaw.
Moom rek laa musa sëyal. Moo nekk, ñaan naa Yàlla ci moom rek laa yem.
Yaay aawo buuru këram wala yaay ñaareel? Da nga ne ñaareel nga woon.
Ah, maay aawo buuru këram.
Waaw, da nga ne ñaareel nga woon bi ngay.
Waaw, daf fekkoon mu yor jabar.
Kooku daw.
Moo dawul, Yàlla jeexaloon boobu diggante bi.
Waaw, d'accord, waaw.
Ndax jàmbaar la woon.
Waaw.
Mais man gaa dama wóolu sama bopp.
Voilà, léegi man dama xam Mouhamed, lan ngeen koy tagee nii yéen, lan moo xew exactement quoi, anal fan la leen jaar? Est-ce que du si xàmba yi la leen dugal wala? Parce que dafa am loo xamante ne ni aussi foog ñu xam ko, ah, mënuñu nekk juróom ba pare ñëpp di wax benn kàddu gi. Lan dafa am, dafa man booram, wala da ngeen ko déggal, wala dafa am loo xamante ne nii, parce que dañu ne góor bu fekkonte ne nii sa li ngay man, sa man-man demewul noonu, alors na am foo xamante ne ni bu ñu fa yeggee rek ñu xam ne ndaanaan nga, parce que boo ñàkkee foofu rek moom ñàkk nga lépp. Waaye nag bu fekkente ne ni ñàkk nga dépense te foofu noonu assuré, foofu moom chef ngay doon. Est-ce que du dafa am fu mu leen manee?
Non, non, du fenn nag. Man booram ak xam gëddu jigéen mu jox ko ko.
Man booram.
Duñu xiif.
Expliquer man booram? Waaw.
Waaw, après naa ci ñëw ak yow.
Ah, yow, 3 heures du matin jot, Xam nga ku nekk xam nga sa heure.
Heure de crime.
Waaw, heure de crime, déggal mu naan heure de crime. Lan ngay dund? Sa xel du jax-jaxee nga jëg saa toog sa digg yanu sa loxo yuuxu wala mësula arrivé? Lan ngay dund dëggantaan si heure de crime boobu mu wax?
Parce que damay jàpp ne foofu la aye, daf ko war a jox ayam ba mu mat. Man bu ayee si man, li ma séq moom dama ko koy jox ba mu mat. Gon bu ayee feneen, sama yoon waru see nekk.
Léegi yow yaay ñaareel xaritu jëkkëram. Ñetteel bi nga xamante ne ni yow annoncé nañu na la ne utal nañu la rakka, lan nga dund? Parce que dégg naa ne yéen nangu ngeen ku leen fekk si, ah, nangu ngeen a fekk di waate, waaye nangu leen ku leen fekk si. Léegi nag, waaw, wax dëgg Yàlla, waaw.
Bi ma ko déggee, dama kontaan. Xam nga tax dama kontaan? Dama xam ne man ki ma ko séqal, lépp lu muy def rek dal naan lii laay, parce que dafa dëggu si li muy def. Defuma benn problème, ndax moom dafa dëggu si li muy def. Takka ñetteel dafa ma, parce que moom lépp lu muy def, bu la nee lii da koy def rek, gëmal ne da koy def, day dagg. Moom mooy boobu genre, lu mu ne lii da koy def, day dagg, te doo si man dara.
Kon ku am personnalité la.
Ku am personnalité, am dignité, lu muy def rek dina ko wax nit ñi. Ba pare ma bëgg la xamal ne moom jàmbaar la. Jàmbaar la, doon na koo xamante ne am na yërmande jabaram, am na yërmande ay doomam, day daw ngir njaboot, njaboot moo tax muy daw. Mu xamee daal lu ma koy wax si kaw si kanam, maa ngi koy gërëm di ko sant, parce que man manuma ko fay. Manuma ko fay de, ndax lépp, lépp, dama ne lépp, man mën naa ne lépp Mouhamed la, ndax Mouhamed mu ngi def, mu ngi daw dépense, mu ngi daw, mu ngi ñuy toppatoo, xiifuñu, marle, raflewuñu, defuñu dara, ku ñu gis ñaye ñu. Kon xam nga lépp moom la. Kon Mouhamed lu mu amul, lu mu amul rek, ñun ñi ñoo ko ko xañ, ñun ay jabaram. Lu mu amul, ñun ñoo ko xañ. Buggul ñu xiif, buggul ñu mar, buggul ñu rafle.
Waaw, mais li nga xamante ne nii man moom laa si yokk mooy am na lu ngeen di nëbb. Parce que li tax ma ne am na lu ngeen di nëbb mooy ñaar ñi nga xamante ne ñu ngi nekk ak yéen si biir kër gi, bëgguñu dund kujje. Te ngeen ne neex na lool, mais am na si jamono yu naxari.
Neex na nag, mais du
Waaw, jamono ju naxari ji, waaw.
Nee na boo ko dundulee, man si kër gu mag, kër gi si kër gu mag laa jógee. Suñu kër moo ëpp payeen. Sama yaay, sama maam bi jur sama yaay da doon wëjje, te man sama maama ma yar. Man xam naa lu si wëjje bu baax. Gon wëjje def man, pour man du problème daal. Pour man defuma benn problème pour wujje, man du problème. Te wujje, xam nga lan mooy indi problème wujje? Si wujje sànq wax naa la ko, nee naa si jëkkër yi la. Tam Mouhamed doon na koo xamante ne am na lii boo xamante ne ba ay jabaram duñu wëjje, ndax moom lépp loo def da lay oo, fii la lay taaj si ëtt bi, wax la lu muy def. Am na fulla boobu, lépp lu muy def nëbbu ko. Soo ko defee fii la lay oo, toroxal la fii si biti, ndax am na fulla boo xamante ne jigéen yabu ka. Ah, man de yabu ma ka, parce que mooy sama kilifa. Man yabu ma ka, si ay waawam laay wéy, si ay déetam laay wéy, ndax moo ma jëlee suñu kër indi ñu fii.
Da ngay fitas fa mu toog. Kontaan na sama waa ji. Loolu góor gu ko, ah.
Mouhamed nekk na koo xam ne kii mën na am lu ëpp lii, ndax yërëm na jigéen, bëgg na jigéen, mu ngi kafax ñun, mu ngi ree wax ñun. Tama wax la leen, loo soxla si Mouhamed boo ko fëggee, wallaahi azim, boo ko fekkee si poche am yaa ko moom. Bañaluñu dara, ku baax la. Mënoon nañu xoolee bët benn bi, boo xoolee mu ne kii du sama jabar, mais ñëpp la yemale, ay jabaram ak ñu dul ay jabaram, ñëpp la yemale.
Mouhamed, bu may toog di wax nii sax, damay wax lu man, damay lii na Mouhamed, man Soda, man damay toog, dama mel ni dama koy yërëm. Xamutu dama koy yërëm, dafa doon koo xamante, non, du question, du loolu. Mouhamed dama koy yërëm, Mouhamed dama koy yërëm man. Waaye yàlla na ko Yàlla fay, bàyyi nañ ko Yàlla daal. Mouhamed, yàlla na fekkee ngëriñu doomam ji ak yaayam bi nekk si kër gi, ñu koy wax aji maam Mati Pay. Kooku tamit jigéen ju mën góor la. Lu mu Mouhamed lu mu man rek yaayam moo tax, te yaayam doon na koo xamante ne day daw ngir njaboot. Suñu goro boobu maa ngi koy gërëm di ko santa.
Boo waxee mu ne je suis l'avocat des jeunes filles, te li mu wax moo am. Fii lu ñuy wax bu ñëwee suñ ñun lay àndal. Donc Yàlla lañ koy bàyyi.
Voilà. Donc voilà.
lépp lu mu bëgg Moo ko xam. Yàlla na ko Yàlla defal.
Côté Mouhamed, manuma ko fay.
Bu ngeen ko déggee di ngeen xam ne ki nga xamante ne ni moom la ñuy wax Mouhamed, borom am-am la. Soxna duñu ko mat, dañu koy mën. Donc su fekkee ay soxnaam ñoom ñoo ne mun na ko, waaye da ngay gis ay nit yoo xamante ne ni xamuñu fu ñu taxaw, xamuñu fu ñuy taxaw, dañuy làmbatu, Am benn nekk jël soxna mu mer fay, nga jël soxna sa dugal sa, nga génne soxna soosu dugalaat fa beneen soxna. Alors di si defar, di si defar ba mu nekk ay soxna yu bëri. Ñu ne lislaam daf ne yokk leen xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag mu ne njaboot gi ak sàmm la, te ko rek yomal xiyaam dinañu la laaj ni nga yore woon njaboot gi di ko koy sàmmee. Ñu gis ne nag am na si ñu bëri ñu nga xamante ne ni wax fa dëgg Yàlla waruñu sax am benn soxna bay am ñaar. Gis nañu ay incident yu bëri yoo xamante ne ni mu ngi am si diggante soxna ak boroom këram.
Mu jàdd feneen, xaw ma ci beneen jabar la, xaw ma faneen la, xaw ma donte bu doon ci tàntam la dem wala mbokkam la dem sax, yow boo ñëwee, sa jëkkër bu ñëwee, nga jël say matériel teg, defaral ko reer pour mu reer, nga jox ko mu ne la suur naa, nga jox ko mu ne la suur naa, loo ikki bu dee naan la mu ne baax na, loo def mu ne bu neex na la, boo nee neex na la dangay wax lu la neex, neexu la. Man boobu neex, bu dee man la damay kaas ba mu neex, neexuma. Ndax ku sañoon nag boo yàqee sa xaalis pour gàtte sa jëkkër rek, pour bégal ko, su ñëwee war naa mën a lekk baa mu naan, donte dafa suur sax mu sagal la mu ñam ci. Mais ma ñëw ma jox la ne la am, nga ne ma suur naa, naan nga ne ma suur naa, di nga ma wax foo ko lekkee, foo ko naanee.
Kon mës Mës nga si poñente?
Mais li ma yàq sama xaalis moom di nga ko lekk. Duma ne la déedéet.
Mës nga si wax ba waa kër gi yëpp génn?
Mosuma kaas ak moom ci yooyu ba ni dégg ci.
Mais daal mës na la naxari ba nga wax ko ne ko lii neexuma. Parce que nit day Waaw, nit day suur, xam nga nit dina suur.
Moom daf ma xam.
Par exemple tey mënuma lekk lu bëri.
Waaw, dama ko xam.
Waaw.
Gaa yàgg nañ yàgguñu, mais dama ko xam. Su duggee, su lekkee feneen dinaa xam ne lekk na feneen. Bu dee dafa suur dinaa xam ne dafa suur.
Looy fàttaliku bés Mu nekk sa xel lool si sëy ba sa doom bugguloo ko wujje, doo ko fàtte mukk, am na loo dund, loolu lan la? Dama gis ay nit yoo xamante ne nii dañoo yor lu bëri te mënuñu dërëm si soxna. Est-ce que Mouhamed tey jii nii Yàlla tere tereete ko, Yàlla bu mu am la mu mënoon, bu ko mënatul woon, bu ko mënatulee, fan ngeen koy xaar?
Mouhamed am na baat bu ma waxoon keroog bi may jóge suñu dëkk Popenguine, ñu di ma ko may. Xaritam wax ma, ma ne ko Mouhamed suñuy ànd di lekk suuf, dañuy ànd di lekk suuf man ak moom. Bëgg te Yàlla tax.
Ñaata yoon nga koy wax je t'aime par jour?
Saa yu ma xëyee maa ngi ko naan je t'aime, saa yu ma xëyee. Mouhamed maa ko bëggal sama bopp.
Kii tey déggul.
Soxna tey wax nga je t'aime. Ba daal damay pour man maa jël lépp.
Yow dafa mel ni yaay laa lion.
Nee ko dina maa ko wax.
Waa ji demee fële 23 heures jot, moom si heure am mu xool xam 23 heures bu daan jot si lan lay nekk. 23 heures jot mu nekk jibu jamonoy sedd wala mu nekk jamonoy tàngaay. Bu dee tàngaay nga defar zëric, alors bu dee jamonoy sedd nga teg sa ataaya comme ni ma ko waxee noonu, jël ànd bi alors suul ko noonu rek teg si, jël sa ñaari donji yaay bañ ak yooyu, ay tey nga may rey ak ay foo mu yóbbu ma dem ak te yéen xam naa ne arsenal yooyu di ngeen ñu ko wanaale.
Ah oui.
Waaw, bu ko defee ngeen wanaale ñu bagage yu sew yooyu noonu nga xamante ne moom ngeen di waajale gars yi ba bu ñu génnee, cumukaay yi ba bu ñu génnee ñoom du ñu mën a dox. Parce que gis naa si ay boy am 35 ans dañuy dox ba léegi bant la ñuy yor, parce que da ngeen méchante. Ku si mel ni yow ak sama jigéen bale nga xamante ne ni moom ñaawul. Alors voilà, vous êtes méchante. Yow tey envoyé nga je t'aime. Waaw.
Ay.
Ah, tey si yow la yeewoo.
Maa ko waajal mu génn.
Ndeysaan. Léegi waajtaay yi su amee comme ni ñuy waajalee jëkkër bi noonu buy génn di dem, bay war a dem si biti, mu defar ko ba pare, benn soxna bi dab ko si digg ëtt bi nii ne ko jox ma.
Am na mat gu toll ni du la tontu. Am na mat gu toll ni
Loolu gis nga ko souvent.
Waaw, loolu
mën nañu seede ñoom ñi ci kër gi. Am na mat gu toll ni loo ko waxul ci biir néeg bi perte nga.
génn bay dem, loo ko waxul si biir néeg bi du ko dab, ndax boo ko dabee du la tontu.
Moom am na fulla boo xamante ne boo ko tombee di ko topp dina la toroxal bi peru tor. Am na fulla bu mat bu toll noonu, lu muy wax dina ko wax si biir néeg bi, doo ko topp waat. Ndax moom am na caractère boo xamante ne du wax lu muy wax ba génn nga di ko topp naan ko nijaay dama fàttali, dama fàttali, kon mu wax la boppam.
Est-ce que dafay demee noonu?
Ah waaw.
Waaw.
Yëpp da ngay wax de.
Bien sûr, parce Waaw.
Xam nga moom déjà kenn du ko tontu. Léegi boo waxee nga mu tontu nga mu fëgg la mbaj. Yooyu yëpp da nga ciy boole.
Kon sa waay kenn du ko tontu.
Kenn du ko tontu.
Te kenn du fay, kenn mësu la fay.
Mais duñu fay, ku fay de doo ñëwaat.
Mouhamed salal la.
Ah, sama cousin la. Man dama fiy sëy, dégg nga.
Neex na neexaay boo xamante ne nii. Ñun de suñ dañu.
Boo gën a jee rek sax.
Mais ak affaire lan la, lan la, lan la? Koppar yi. Koppar yi si la.
Koppari ci la, baax gi ci la, yaatu gi, kaf gi, rëy gi, lépp a ngi ci. Macha Allah daal, sama waay daal mooy complet.
Waaw, gis nga. Donc, ah.
Lépp. Langage. Gis nga, moom regarde avant langage yëpp daal ngi ci. Bu la xoolee rek xam nga li
Bu la xoolee rek.
Bu la xoolee rek xam nga li mu bëgg.
Waaw, bu la xoolee rek xam nga ne. Yow Waaw.
ñii toog nii. Xam na ne ñun ko ujjeewuñu.
Yéen a ngi wujje ci kanam.
Yàlla seede na ujjeewuñu.
Kon yéen da ngeen a bokk.
Benn lañ, nii lañ def.
Bokk lan? Émission bi.
Bokk wërsëg la ak bokk émission bi. Ku nekk bëgg ci sa waay rek di wax li nga sentir. Kese.
Gon wujje def man pour man du problème daal pour man. Defuma benn problème pour wujje, man du problème. Te wujje, xam nga lan mooy indi problème mu wujje? Si wujje sànq wax naa la ko, nee naa si jëkkër yi la. Tam Mouhamed doon na koo xamante ne am na lii boo xamante ne ba ay jabaram du ñu wujje. Ndax moom lépp loo def da lay oo, fii la lay taaj si ëtt bi wax la lu muy def. Am na fulla boobu, lépp lu muy def nëbb ko, soo ko defee fii la lay oo, toroxal la fii si biti. Ndax am na fulla boo xamante ne jigéen yabu ka. Ah, man de yabu ma ka parce que mooy sama kilifa. Man yabu ma ka, si ay waawam laay wéy, si ay déetam laay wéy, ndax moo ma jëlee suñu kër indi ñu fii.
Da ngay fitas fa mu toog. Kontaan na sama waa ji. Loolu góor gu ko, ah? Ah?
Da koy dégg wala da koy yëg ci yaramam wala nu mu demee noonu.
Mu ngi koy yëg si yaramam fi mu nekk nii.
Ndax day sentir.
Day sentir.
Mouhamed dama koy sant di ko gërëm. Mouhamed bu may toog di wax nii sax damay wax lu man damay lii. Na Mouhamed man Soda man damay toog dama mel ni dama koy yërëm. Amatu dama koy yërëm, dafa doon koo xamante non du question du loolu. Mouhamed dama koy yërëm. Mouhamed dama koy yërëm man. Waaye yàlla na ko Yàlla fay. Bàyyi nañ ko Yàlla daal. Mouhamed yàlla na fekkee ngëriñu doomam ji ak yaayam bi nekk ci kër gi ñu koy wax aji maam Mati Pay. Kooku tamit jigéen ju mën góor la. Lu mu Mouhamed lu mu man rek yaayam moo tax, te yaayam doon na koo xamante ne day daw ngir njaboot. Suñu goro boobu maa ngi koy gërëm di ko santa. Ñooñ daal mënuñu leen fen, ñu ngi gërëm ñëpp suñu goro yi ak Maguette Diène mi nga xamante ne moo ma bootal sama jëkkër. Manuma kaa fay daal. Maguette Diène lépp moom la.
Voilà, voilà, donc mbokk yi, li ngeen a dégg neex na. Man day bëgg naa sama ay soxna su dee, voilà, gis nañ su man lu tax ñu defal ma témoignage bu ni mel. Bëgg naa ñu defal ma témoignage bu ni mel parce que Mouhamed xale la, mu ngi am ñaata fanweeri at ak, waaw, fanweeri at ak lu teg. Macha Allah, ma gis ay borom daraja, ay nit yu nga xamante ne ni lu ñu wax daraja mooy alal, ah, xaalis, ah. Mouhamed ñàkkul, Yàlla bàyyi ko. Dama yaakaar ne nag bu ngeen koy gërëmee nii, dama yaakaar ne teraangaam moo tax. Ah, waaye nag gis naa ñu ko ëpp teraanga, kon affaire bi du teraanga. Waaw, bismillah, waaw.
Xam nga nee nga lan moo tax comme mu yor juróomi jabar te demewul noonu, donc am na lu ñuy nëbb, du dara lu ñuy nëbb. Mouhamed nekk na koo xam ne kii mën na am lu ëpp lii, ndax yërëm na jigéen, bëgg na jigéen, mu ngi kafax ñun, mu ngi ree wax ñun. Tama wax la leen loo soxla si Mouhamed boo ko fëggee, wallaahi azim, boo ko fekkee si poche am yaa ko moom. Bañaluñu dara, ku baax la. Mënoon nañu xoolee bët benn bi, boo xoolee mu ne kii du sama jabar, mais ñëpp la yemale, ay jabaram ak ñu dul ay jabaram, ñëpp la yemale. Mouhamed daal mu ngi noonu, Mouhamedu nit ñi la. Boo waxee bu ne je suis l'avocat des jeunes filles, te li mu wax moo am. Fii lu ñuy wax bu ñëwee suñ ñun lay àndal, donc Yàlla lañ koy bàyyi.
Voilà. Donc
lépp lu mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Maka moom ba ma am si tuuti ndam, parce que gëm na lu ne ji naa ko te ñaan na ko Yàlla, ñaanal na ma ko bokk. Nee na ma carrément sama deuxième femme samay doom, sama troisième femme sama kër. Mu gëmloo ma loolu, ma wan ko ngor, man tamit jàppale ko si loolu mu gëm. Donte dafa uti amul sax, dinaa ko jàppale si deuxième femme am yooyu. Troisième femme am nag maa ngi koy ñaan Bu ma kamanul sax, ñaan naa samay doom màgg ëllëg defal ko.
Ñu takkal ko troisième femme.
Ñu takk muy li mu bëgg si troisième, li mu naan troisième femme am.
Troisième femme lan la?
Nee na kër la bëgg muy troisième femme am.
Waaw.
Comme te deuxième femme am ay doomam la.
Waaw.
Troisième femme am mu doon kër.
Mais yow ku nar a bett nga yow.
Bu boobaa.
Waaw.
Ma gérer ko.
Ok, d'accord. Léegi yéen ñi nga xamante ne nii yéenay wujje, yow nga gis ñii di wujje, nga dëkk ak ñoom si kër gi ñuy wujje, noo gisee seen kuje? Yow ndax seen kuje gi ñuy kuje moo la ragalloo wujje, wala wujje woo dégg si biti moo la ragalloo kuje? La moo la ragalloo kuje?
Yi si biti, yi si biti ah yoo xamante man si kër gu mag laa dëkkoon, jóge fa ñëwaat si kër gu mag, xam naa lu bari lu si wujj. Xaw ma ka de, mais lu si bëri xam naa ko.
Lan moo tax jëkkër am pouvoir boobu def nii mel ni un roi, ñeenti soxna wër la, kii di bës tànk bi?
Lépp jinjeerax yëpp ñoom seen lépp si biir.
Kii di ko jurgalaat nopp bi, kii di coxataan tànka yi.
Bëgg mu kontaan, bëgg mu lekk bu Mais Mouhamed
Pouvoir bi, pouvoir boobu mu amee quoi. Am na yoo xamante ne takkuñu, amuñu, yoruñu, seen dara doyul, mais seen jabar dañ leen di xëccoo. Foofu fan la? Lan mooy defar loolu? La moo tax gars yi taxul sax dañ leen di xëccoo?
Mais li nga ne dañuy dem ci, am na ñoo xam ne dañuy dem ci bitig bi di lebi pour gâter ka. Am na nag am pagaille, ndax am na ñoo xam ne dañuy bëgg a teral seen jëkkër wala ñu gâter ka du ñu
Mais lan moo tax mu am pouvoir boobu góor? Lu tax mu am pouvoir boobu?
Mais moom
Lu tax ñu war ko defaral loolu? Pourquoi moom du leen ko defal? Est-ce que moom dina ñëw Waaw.
Man boog. Li ma si gis.
Waaw, est-ce que dina lay defal massage léeg-léeg mu bës la?
Loo xalaat bàyyiwul dara.
Parce que bu nekkee moom dafa am juróomi jabar, fu ko liggéey bi mën a fekk, bu nekkee foofu, même bu ayewul si yow sax, bu nekkee foofu war nañ ko mën a xeli ataaya mu naan, parce que ñun ñëpp benn lañ.
Est-ce que réellement moom la? Est-ce que am na loo xamante ne nii lu ngeen gis ne c'est anormal, wala ku góor gi moo si profité waaye jigéen ñi ñoom amuñu si benn bénéfice?
Mais nag kër mu ngi defaroo ci borom kër, mu ngi yàqoo ci borom kër. Kenn ku ci nekk nga jox ko gëddëm, jox ko li mu moom. Yaakaar naa foofu moom problème war fa mën a am. Nit ku nekk da ngay jàpp sa borom rek comme sa bopp, ndax yéen a bokk ku leen fi indi, kenn mënu fee jële sa morom. Kon foog ñu nekk benn rek, jéem a ànd bennoo.
Kon mbokk yi, ba léegi rek si xeetu kaf la ak ree. Ñun sunu namee dugg si kër dugal fa seytaane, ñu ngi ñaan lu ñuy dox mu teel a dakk, parce que seytaane taxuñu jóg. Ay réalité la lu nga xamante ne dafa am, on le vit quoi, lu am la bu ñu ko waxee ak bu ñu ko waxulee. Ñun nag suñu amee opportunité ay nit ubbil ñu seeni bunt ba ñu ñëw toog ak ñoom, ñu nangu ñu waxal, muy lu jafe, muy lu complexe, ah, diggante jëkkër ak jabar. Ñu am occasion jëkkër jox ñu parole am ne ñu demal sama kër nga waxal ma, ñu dugg si kër googu ba noppi seytaane am fa, alors ñu am problème. Ñu ngi ñaan suñu borom nga jéggal ñu, parce que kii di déglu moom dégg-déggam la am, ni mu koy déggee ak ni mu koy interprété waate, ñun mënuñu dem comme ni may wax sama waa ji rek, ñii dañuy kaf dañuy ree. Bu ngeen ko waxee, buñ ko waxee, buñ ko waxulee, yéen xam ngeen ne sëy am na ay jafe-jafe yu dul jeex. Waaye nag tey ndaanaan la ñu fekk si këram, te soxna yi ñoom ñoo wax ne ndaanaan la. Ñu ne loo xam-xam Demba, ma Demba gën la xam Demba, waa ji juróom la yor.
Toog nii.
Waaw.
Xam na ne ñun ko ujjeew ñu.
Yéen a ngi wujje ci kanam.
Yàlla seede na ujjeew ñu.
Kon yéen da ngeen a bokk.
Benn lañ, nii lañ def.
Bokk lan émission bi?
Bokk wërsëg la ak bokk émission bi. Ku nekk bëgg ci sa waay rek di wax li nga sentir kese.
Waaw, kii dafa ñaareel xaritu jëkkëram. Su may oowee kii laal lion, nan la lay def? Kon jeex na takk. Waaw, bu ko defee rek, soxna yi ñoom tamit pare nañu pour accueillir ku nekk, waaye kii.
Waaw, waxin la rek, parce que ah, dama ko xool ci sama bopp. Nee na juróom benn la yor, loolu la wax.
Moo ma wax lii may dégg kañ.
Waaye juróom benn yëpp nag bu ñu melee Dina gudd fan.
télé laa nekk, waaw. Da nga méchante. Ñaareel xaritu jëkkëram. Su may oowee kii laal lion. Kon jeex na takk. Waaw. Mi di wax ak yéen, am na ñu ma gis ñu bokkut ak ñi, waaye kaddu benn la. Te borom kër gi bi nga xamante ne ni bi mu ñebal fii daf nañu dem leen, man duma fa nekk, waxtaanal ak samay soxna Ba nga doyal si lu la neex, lu ñu wax maa ko wax, lu ñu ne maa ko def, maa ko def. Ba may ñëw si kër gi, foogoon naa dinaa ko fi fekk, foogoon naa ne wax na ko soxna yi. Alors Yàlla moo ñu seede, soxna yi yëguñu woon sax ne tey dañuy ñëw fi, parce que il a fallu du temps pour faire l'émission, parce que wax avertir woon ay soxna. Mënoon nañu wax ne dafa waxtaan ak ay soxnaam ba noppi. Alors bu ko defee soxna yi jaar ak ñun fi ñu jaar ak ñun. Waaye nag, ah, tungu ne du teew ñuy nataal. Gannaaw ba nag, ah, mbir mi Bokk Wërsëg la tudd, ndax ñi ñu fekk si tey ñoom nangu nañu ne wërsëg la ñu bokk. Waaye nag jël jëkkër entouré ko mel ni ku yor proie, benn armée bu nga xamante ne ni ñu ngi taxaw, ñu yor ay kalachnikov, ñu yor ay char de combat, ñu yor ay ndëgg sërëx, alors ngir sànq seen jëkkër. Ah, loolu du bokk wërsëg, loolu kañ créer musiba lañ koy tudde kañ xanaa. Waaye nag ku dégg ñi ñu fekk si tey, ñàkkut ba di nga am loo xamante ne ni di nga ko jànge si waxtaan wi, parce que ñun defar rek moo ñu tax a jóg. Léegi nag lépp lu nga xamante ne ni lu fi yàqu, ñun ñii ñun ñoo ko yàq, waaye sunu yéene du mukk yàq, waaye nag defar bu fekkente ne ni lu mën a nekk la. Léegi nag bu fekkente ne ni keneen am na lu mu siy sànni, ah, ba tey ñu ngi koy déglu. Waaye nag su fekkente ne ni amul lu muy sànni, ah, ñu daal di jeexal. Bu ko defee ñuy wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ne ni alors orma la ñu koy waxee, rubrique orma mooy fi nga xamante ne ni dañ fay dugg ñun ak tey comme aawo buuru këram ak xarit ñaareel la xaritu jëkkëram, ñoom la ñu seet si. Alors ñu wax ñu confidence yi jamono ji waa ji demee fële 23 heures jot, moom si heure am mu xool xam 23 heures bu daan jot si lan lay nekk. 23 heures jot mu nekk jibu jamonoy sedd wala mu nekk jamonoy tàngaay. Bu dee tàngaay nga defar zëric, alors bu dee jamonoy sedd nga teg sa ataaya comme ni ma ko waxee noonu, jël ànda bi, alors suul ko noonu rek, teg si, jël sa ñaari donji yaay bañ ak yooyu, ay tey nga may rey ak ay foo mu yóbbu ma dem ak xam naa ne arsenal yooyu di ngeen ñu ko wanaale.
Ah oui.
Parce que gis naa si ay boy am 35 ans dañuy dox banta la ñuy yor parce que da ngeen méchante. Alors voilà, vous êtes méchante comme ni ñu koy.
Six jabar. Ay xale yu ndaw nag yu may aawa. 30 ans la am, xale bu ndaw.
Waaw.
Ñi ci maa leen mag. Kon xam nga xale yu ndaw la.
Bàyyi la sa jëkkër.
Non, non, mën nañ mag, mais ñi ci des xaw ma duñu lamba, xaw ma dañu amul ñu leen bëgg, xaw ma daal lu ñu gis ci Mouhamed.
Loolu dinaa ko laaj si biti, parce que foofu noonu nga wax noonu dëgg la, parce que man j'ai constaté que ne jigéen ñi boo ne ay boo naa wóor rek ñoom ñu ne la maa ngi nii.
Merci.
Affaire bi lan la? Dañoo lamb, dañoo xamatul fu ñuy jëm, dañoo xam nga, parce que tey jii nii lu ñu ragal si.
Xam nga lu ñuy ragal ci wujj, comme maanaam yow yaa ngi séq ak sa wujj, amu leen benn problème, nit ñu jógee fële ñëw naan la diw nee na lii ak lii wala diw lii ak lii ak lii, yow nga nekk benn no fiir ku ko bëgg fii rek commencé fas sa kanam fuñ fuñi toog dem kaas fii la ngay defal kii wala la ngay wax ak kii, xool ke ne yow nit ñooy yàq sa xel. Amaana li muy def ak yow lay def ak li mu lay jox lay jox sa morom, mais nit ñi ñëw nañ ci yow rek comme yéen ñaar am ngeen jàmm, nekk ngeen benn rek, ñu ne xaaral ñu dugg jéem a dugg si diggante bi, ñëw sa jëkkër du toog si yow, fee lay toog, fee lay lekkee, kii lay.